Ñun dañu jël machine tudde ko wii. Nu machine yi tudd? Nu mu tudd? Machine yi naka la tudd? Yàlla na ngeen teeri, Yàlla bu leen dara doxale. Yéen ñi caaxaan fekku leen. Ndaje mi am na ay wuyu yu jóg guddi di ko yàq, sottiwul. Am na ñu ko jéem a gàllankoor, sottiwul. Am na ñu xëy di soxlu, sottiwul. Laaj leen ma ko waral. Baatinu Ndakaaru laa yore. Man ku ñemee na nga jàkkaarloog man, man du ma ragal. Imam, jërë ngeen jëf. Maa ngi sant jàmbur yi, maa ngi sant Frère Ndakaaru, maa ngi sant ñëpp di leen gërëm. Wax ji nag yaakaar naa ne Alaaji Ousmane Diop Yaxee, yow yaa war a gën a sant ñëpp. Sa jumaay Baay Yaxee Diop le président yónnee 20 millions. Monsieur le premier ministre, ci jumaa yooyu nag maa ngi lay dénk nga di président na yebal commission architecte am fu ñu joxe xaalis nu topp ko ndànk ba liggéey ba àgg, pour la transparence. Kon nag kontaan ngeen, waaye dama leen di ñaan leen nag ngeen tàccul ma premier ministre, jóg ma jox ko kàddu, jóg leen taxaw ñu tàcc.
Jërëjëf grand sëriñ. Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Grand sëriñ Pape Ibrahima Diagne, président mi ngi lay nuyu. Tey daf ñu yónni, ñu sawar ci loolit. Bala may wante bala may wax li ma yónni, dinaa jéglu ci turam, jéglu ci grand sëriñ, jéglu ci ndey ji réew yi fi toog, jéglu ci jaraaf yi ak saltige yi, jéglu it ci suñu yaay yi fi nekk ak suñu jigéen yi ak ñi nekk ci biti, ndax toogaay wi yàgg na ci suba ba léegi. Yéen a ngi toog doon xaar président Macky Sall, seen président. Man démb maa nga demoon fanaani ci biir réew mi, sama dëkk ca Gosaas, ne bu ma yeewoo tey dinaa teeru président, sama président, sama xarit, sama kilifa. Wante bi 10 heures di jot, 11 heures, te mu waroon a romb Gosaas ñëw fii, la sama xel commencé kii yëngatu tuuti, ndax ma nga woon Kaolack, mu ne du génn Kaolack te demul Léona Niassène, du génn Kaolack te jaarul Poroxaan, du génn Kaolack jaarul Touba Ndorong. Ma xam ne Gosaas dina xaw a difficile. Mujj ma ko teeru, mu ne ma bàyyi lépp loo doon def, parce que grand sëriñ sama xarit di sama ambassadeur itinérant. Wax naa ak moom, dégg naa ca suba ba léegi méridien nga fees, ñu toog di ma xaar, te xam naa ne ci yoon wi ndax dinaa romb dëkk yu bari, nit ñi di ma téye, du ma mën a àgg. Donc teertu bi nga ma doon teertu wàcc na la, dawal ma Dakar nga jubal directement Méridien, toog ci wetu grand sëriñ Pape Ibrahima Diagne, nga balul ma ko ak balul ma ak kilifa yi fi nekk yépp, te nga délivrer leen nit sama message. Message u président Macky Sall, message u témoignage la. Nee na mësula toog ak grand sëriñ Pape Ibrahima Diagne ba xam soxlaam.
Grand Serigne médiateur social la ci wetu président. Defe naa sànq imam Thioune wax na ko, nee na dañuy jël soxla askan wi teg ci sa loxo, nga ñëw teg ko ci loxo sa xarit di président Macky Sall. Ma jël ci benn fii, defe naa Baye Bismi Ndoye ngi toog, am na luñ ci wax fii ci wetu aéroport bi, ay problème yi suuf am fi yi ñuy wax Tobago. Grand Serigne mii ci solution yi la bokk. Barki demb woo na ma ne ma Mohamed, dama bëgg andi loon naa la ñooñu, ma andiwaat leen ñu waxtaan. Ma ne ko grand sëriñ, ñaar dinaa la ko ñaan. Benn, bu ñu toogaatee ñu ne référendum a tax te état ak dafa fiir, état dafa fiir, doo ko booleeg leneen. Ñaar, solution de ay solution ñoo ngi ci table président déjà. Donc nañ ma may ba ñu passé lii li ma président waxoon ne ma andil ma leen, ma recevoir leen, waxtaan ak ñoom ak grand sëriñ. Incha Allah bu ñu passé lii, xëy na li ci grand sëriñ bi xalaat, xëy na piste yi ci grand sëriñ xalaat, bu ñu toogee ak président, ah, askan wi dina xam ne président bu yoon doxee moo jaboote ñëpp tam, xëy na dina ci am ay xalaat ak i solution, te loolu grand sëriñ la. Defe naa ne Baye Babacar Mbeng suñu papa wax na ko sànq, tudd na li président di liggéey pour jàppale collectivité bi. Ñu ne moteur dëgg la, ànd naag sa doom ministre Omar Gueye, ñu dem bi fi ndox mi menacé village yi nekk ci côte bi yépp, ñu ànd Caaroy géej wax ko fa, Yaraax lañ njëkke woon, continuer Mbaaw ba àgg yéen, expliquer ñépp ku sa am problème mu gaal wala moteur wala ku ko amul. Président génne na 5 milliards pour subventionner moteur hors-bord yi. Te loolu it li tax mu def ko njariñu askan wi la ak koom-koomu réew mi, ndax lii liggéey ci secteur pêche artisanale bari na, li pêche artisanale di andi ci koom-koomu réew mi bari na. Donc jàppale pêche artisanale bi mooy jàppale réew mi. Loolu mooy politique gu président. Ci message bi président nee na boo demee grand sëriñ ñi mu fa invité ñépp, nga xam ne daanaka luy village traditionnel lébu mi ngi fi, na nga ma leen expliquer li ma xam ne moom laa jublu ci lii ñu dëgmal di dimanche incha Allah di 20 mars. Loolu lu président yàgg xalaat la. Booba mi ngi nekk ci opposition, mu taxawal li ñuy wooye yoonu yokkute, di programme am nu muy def ba réew mi yokk am yokkute. Mu ne ca li fi am na yoo xam ne ñoo ngi xew ci réew mi, bëggu bu ma Yàlla dimbalee ba ma toog, dinaa liggéey loo xam ne changement yu may andi ci constitution bi di charte réew mi ba dootu fi mën a xew lu mel ne li fi xewoon 23 juin. Nga xam ne ku nit mën naa toog ba si yàgg ne ah waaw, léegi kat benn tour rek doy na ci réew mi, raw gàddu la, ku jiitu rek ci même boo amee 25% jàll nga, ba mu andi woon fi ay tuuti musiba. Président ne loolu bu ma Yàlla dimbalee ba ma toog, ni ñuy tànnee président de la République dinaa ko verrouiller ba kenn dootu ko mën a changer tant que constitution bi mi ngi dox. Ñaari mandat ngay def yu 5 at, bu la ko Yàlla mayee réew mi gëm la, ñu nga am deuxième mandat, Boo paree dem, sa morom toog, liggéey bi di continuer. Loolu la président gëm. Mu ne nag bu ma Yàlla dimbalee mu nekk candidat, campagne bi tijji, mu ne bu ma Yàlla dimbalee bu ma yoree réew mi, 5 at yooyu dinaa ko teg sama bopp. Am naa yéene appliquer ko sax sama mandat bu njëkk, pour wane ne moom du pouvoiriste, du ko bëgg nguur. Pour moom, yore réew mi, Yàlla teg ko sa loxo, charge la, du nguurukaay, charge la, liggéey la pour askan wi. Bi mu toogee nag, ca la woowoon ñoom Amadou Matar Mbow ak kilifa yu mag yoo xam ne ba xarañ nañ lool ci mbiri xalaat, mu dénk leen, génne budget, ne leen damaa bëgg lii nga xam ne bëgg naa ko appliquer ci constitution bi, changement yi ma bëgg yépp, ngeen toggal ma ko, jëfal ma seeni conclusion, ngeen ñëw. Ñooñu wër Sénégal ba mu jeex, dëkk bu ne ñu dem waxtaan ak ñépp, ñëw tënk jox président, ne ko lii nag am na ci loo xam ne mën nga koo appliquer léegi, lii bu ñu dawalee ba cëb diir, lii ay mesures la yoo xam ne sur le long terme, incha Allah, war nañ ci mën a liggéey. Président ca yañ ko jox yi jàmp, mu am yu mu ci tànn ya gën a jàmp. Loolu la soumettre réew mi ci révision constitution bi. Lu ñu waxtaanee la ba pare tënk ko, mun jël ko nag. Pour nga changer constitution bi dafa am yoon, ndax mënoo nekk buur di bumi, mënoo yilif état bi, exécutif bi, continuer it di yilif ñi nga xam ne ñoo yore justice beeg yooyu. Donc charte réew mi daf ko ne woon àla foog nga laaj président Moustapha Niass mi nga xam ne moo yore député yi lu mu ci xalaat, nga laaj it Conseil constitutionnel. Ba mu ko laajee, ñooñu ne ko sa xalaat rafet na, li nga bëgg yépp d'accord nañ ci, wante lenn lañ d'accordul: loo mënta yokk mënoo koo wàññi. Sa mandat bi mënoo ko ne damay xëy suba wàññi ko 5 at, ndax soo ko mënee war ngaa ne damaa bëgg ñu def ko 6 at wala 8 at wala yokk. Donc bañ ko ko waxee, mu xool xam ne difficulté taxaw na. Bu ne ni ko ñenn ñi waxee dafa war a forcer. Waaw, wante bu forcer, fu muy déposer dossier am? Parce que ki nga xam ne moo ne ko lii du yoon, koo koy organiser élection bu président de la République. Fa la ñi ko bëgg réew mi yépp di dem di déposer. Bu boobaa ku dem mu ne la jotagut. Donc loo ñooñu kenn mënu leen a forcer. Nit ñaa ngi wax nag, ñenn ñi, waaw, nii la demee, dafa dellu si ci waxam. Demewu ni. Nitu kàddu la, jullit la, li mu wax la gëm, moom la teg ci réew mi fii mu nekk. Incha Allah, bu ñu tolloo ca jam ci jongantewaat, ku fi toogati donte mooma ñaar mandat bay ñëw, 5 at dong la mën a nekk. Bii mu def nekk juróom-ñaar bu njëkk bi, ndax mënu koo wàññi, ca la bokk ci ñaari mandat yi. Ñu wax ko mu leer: amul ñett, amul ñeent, amul ñaar ak genn wàll, amul may ma 3 at ma terminer samay chantier wala loolu amul. Loolu moom amu fi, amatul dem ba ca biir may ma at ma terminer jumaa ji ma doon def fii, loolu amul. Ku def 10 at dem, loolu daal la fi andi. Moo tax te grand sëriñ foofu lay tënkee, ndax am na ñu naan am na droit yu bees yu muy jox citoyens yi, il faut ñu def ci ndànk, ndax droit yooyu am na luñ ca laxas, laxasuñ ci dara. Grand sëriñ, dama koy wax fii ci kanamu imaam yi, ci kanamu jaraaf yi, ndey yi réew yi, saltige yi, suñu yaay yi: dara luy gàllankoor diine, muy diine l'islam wala catholique wala képp ku yaa ayyuhal lazina amano daal ku ca bokk, dara lu lay gàllankoor nekku ci. Loolu dama koy wax mu leer. Dara loo xam ne dëppoowul ak diine nekku ci. Du loolu mu engagement président la, ndax dafa gëm. Ñaar, droit yooyu ñuy wax lan la? Mooy li muy liggéey ci pour yelleefu citoyens yi ñu yokk ko, ndax wax naa ko keroog, pétrole feeñ na ci géej gi, wante soriwul Cap-Vert, ndax Sangomar gi am na pétrole bu fa feeñ. Waaw, bu feeñoon nag Jandeer, waa Jandeer seeni tool yi maam nekkee ne dafa fees ak pétrole, xanaa dinañ ci am ay droit. Loolu la président taxawal ne léegi la xew par exemple Sabodala, ñu xëy suba waa Sabodala ca gannaaw Kédougou, seen tool yi maam yépp nekk ne or la, ay société étrangère ñëw di ko exploiter. Ñoom war nañoo mën a bokk ci mbir mi, gis ci seen bopp. Suba la xew Sangomar ci biir ndox mi, bu feeñee Tor wala mi jëm, ñu waa mi jëm war nañ caa am wàll. Loolu la président wax. Bi ci des environnement la. Bu ñu xëyoon suba ne léegi kër mu Mbëbës dañ koy toxal Kër Moussa wala Gorom, ah, xanaa waa dëkk ba état war na leen ndàmpaay. Du ñu xëy suba rek ñu ne seen dëkk léegi lépp loo xam ne déchet la bu solide boo xam ne fii la nekk ci Cap-Vert, fa lañ koy tuuri. État war na leen defal dara. Donc environnement bi, président ne dama ci def ay droit yeneen, yokk droit yi pour que suba suñu ñëwee bëgg laa imposer dara, état nga am yow it say droit ñu respecté ko. Li ci des mooy li mu dénk professeur Souran te ngeen koy déglu di CNRF, Commission nationale de la réforme foncière. Liggéey bi pare na. Bu ñu passé ci lii dinañ ko présenter, ñu seddoo ko askan bi. Président jël dogal yi mu ciy dogal pour que nag mbiru suuf ñu régler ko définitivement ci Sénégal. Loolu mooy réforme yu mag yi nga xam ne moom la président yi bëgg a teg ci loxo peuple bi. Référendum nag du élection, grand sëriñ. Référendum du élection, ndax bu ñu nee élection, élire a tax. Référendum faluñu kenn, folliwuñu kenn, du élection, scrutin la ko tubaab tudde, dafa am différence. Scrutin boobu am wii la nit ñi wax, alhamdulilah, ñoo ngi leen di féliciter. Wante le 21 réew mi yëpp a gagné, du wii baa gagné, du président Macky Sall. Président Macky Sall waru garam moo doon mu am xalaat bu rafet teg ko ci loxo peuple bi, peuple bi tànn. Bu ko peuple bi nee wii, peuple bi boppam la delloo njukkal. Ndax suba li ma wax ci ressources yooyu war a feeñ ci réew mi, ku koy jëfandikoo lu dul peuple bi? Li ma wax ci environnement, ku koy jëfandikoo lu dul peuple bi? Donc suba bu ñu économiser, régler problème mu nan la ñuy fale président ak ñaata temps la fiy toog définitivement, kuy gagné? Peuple bi. Donc président dafa nekk fi mu nekk ci maanaam casquette bi nga xam ne moom la ko Yàlla dénk, mooy casquette wu ñi nga xam ne ñoo jiite di joxe direction. Wante bu joxee direction bi joxoñ, bu peuple bi tànnee ca suba ga, peuple bi moo gañewaat. Donc loolu laa bëggoon a wax fii di sàkku ñaan nag. Nee na ma bul tënk mukk te neewoo grand sëriñ yaa ko wax nag, da nga doon nëbbatu, wante nee nga yaa yore baatin bi. Donc ca baatin boobu nga ñaanal réew mi, ñaanal président sa xarit, ñu dugg ci bisimilah rahman rahim ci scrutin bii di 20 mars, réew mi yëpp génn ci alhamdulilahi rabil alamin. Incha Allah it boo ci dugalee it wii bi gagné bu baax, defe naa ne it dinañ la sant. Jërë ngeen jëf.
Machine bii nañu tudde wii, nu mu tudd? Jox leen ni machine bi wii la tudd. Am joxal ñu président.